Macha Allah. Kon weeru koor, maanaam shahru Ramadan, weer la. Yonent bi nee na mois de Chaban bi ñu nekk nii te Aïcha nee na.
Imam daa débordé. Gaa ngi lay boole de. Loo fi def?
Débordé weeru koor.
Gaa yi ñu ngi toog fii di naan kali imam nekkuloon di wax.
Xaaral, damaa gisul commentaire, xaaral. Weeru koor débordé.
Si loo nekkoon, man weeru koor bi laa la santoon.
Waaw, weeru koor laa wax ku kànde mu daw. Ma ne weeru koor lañ jëm nii, maanaam weeru wala weeru koor, weeru Chaban lañ nekk. Weeru Chaban, yaay Aïcha nee na yonent bi dafa daan woor, woor, woor ba nga defee ndawatul dog, maanaam dafa daan woor lu bari quoi. Mais nag ba mu des jour de doute yi, maanaam jour de doute yi mooy bu koor jotee 2 fan, maanaam ñu ne par exemple suba la koor gi wala ginnaaw suba la koor gi, da ngay arrêté. Ba mu des ki nga xam ne dafa amoon ay boru koor. Ki amoon ay boru koor moom di ko fay, mun na woor ba fay bi muy fay ay boru kooram, moom mun a continuer woor. Mais ki nga xam ne amul, fayul, moom dafay teel a arrêté maanaam pour préparer koor gi jëm. Ki nga xam ne tamit dafa amoon ay boru koor, maanaam fay ko ba koor gi ñëw, moom day woor. Borom yooyu, bor yooyu mu amoon, da koy continuer lelle, maanaam day lelle miskin. Mu doon diir bi doon 10 jours la amee, bu waree 10 jours njëkk yi, 10 jours njëkk yi da si boole waale lelle. Te yoon maanaam ni te borom xam-xam li ñu wax mooy jàng ko moo gën nga koy takk, ndax yonent bi Yàlla bi ñu ko njabaree, Yàlla daf ne ko xul, waxal noonu. Alxuraan bi dañ ko wàcce pour ñu jàng ko, mais pas pour ñu koy takk. Am na borom xam ne ñu koy daganal, mais dañ ne xaalis bi wax ne dañ ko ay dafay waral ni dañ ko war a jàng, mais kenn waru ko takk. Mais nag bu ñu ko jàngee su ndox nga diwoo ko, wala ñu jàng ko si ndox nga sangoo ko, dara néew ci. Mais nag takk ko moom ixtilaaf la. Mais nag am na boo xam ne moom boo ko takkee rek moom yaa ngi si bokkale, bokkale bu biir nekk, bokkale Yàlla. Ku si dee, ku dee am takk téere boo xam ne da nga si doon yaakaar dara wala si ngoon dara, kooku moom safara nga jëm. Kon moytu lu leen téere yi ngeen jox di si rax ay alxuraan ak rax si ay turu jinne wala alxuraan ak rax si ay deret, yooyu yëpp ñuy def di def ay petaaw yi kenn xamul. Loolu mooy bokkaale bi. Ku si dee doo dugg àjjana, sa yaram day araamal àjjana. Bàyyi leen njabarkat yi, nañ leen dara sànq yomal xiyam, ndax ñoom sànq nañ ba pare, ndax ñoom buñ tuuboon sax si kaw suuf dañ leen di rey. Njabarkat bu tuubee dañ ko war rey ba pare, bu dee digale ko borom. Ndax leer na? Kon bàyyi leen takk téere, ngeen dem ngeen jéem a jàng si ayatul kursi yu, falaa ak naas, dana képp, maanaam pour muslaay. Ndax invocation yonent bi jàngale: a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq, a'uuzu bi kalimatillahi taammaati wa min kulli shaytaani wa amatin wa min kulli aynin laamatin, bismillahi lazi laa yadurru ma ismi shay'in fil ardi wa ma fi samawati wa huwa samiul alim. Bismillahi lazi laa yadurru ma ismi shay'in fil ardi wa ma fi samaa'i wa ma fi sama wa huwa samiul alim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Loolu sept fois nga koy def. Yeneen ñi ma njëkk wax bu nekk trois fois. Bu dee fajar la, ngeen def falax, ngeen def ixlaas trois fois, falax trois fois, naas trois fois. Bu dee tisbaar bu nekk benn yoon, bu dee takusaan bu nekk benn yoon, bu dee timis bu nekk ñetti yoon, ñetti yoon encore, bu dee gee bu nekk benn yoon. Bu ngeen tëdd ngeen def bu nekk benn yoon, xul ixlaas benn yoon, falax benn yoon, naas benn yoon, ngeen ëf seen loxo ngeen diwoo ko, defaat ko beneen yoon, ëf ko seen loxo diwoo ko, defaat ko beneen ñetteelu yoon, ëf ko seen loxo diwoo ko, jàng ayatul kursi, ngeen tëdd seen côté ndeyjoor. Loolu doy na maanaam wéeruwaay. Ngeen bàyyi njabarkat yi ngeen wéeru ak seen mbir débat dëb yi, ah ngeen ragal Yàlla, xam ne Yàlla mooy sàmm, mooy moom rek moom sàmm, keneen moom sàmm. Macha Allah, bàyyi leen bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yi sànkaate yomal xiyam. Bokkaale Yàlla, njabar ak seet, maanaam jiñ jigéen bu sas njaaloo, daw en temps de guerre, bu ñu soxla islam soxla la ngay daw, wala ngay xale alalu riba, alalu riba, alalu riba nañ ko moytandiku, di leb ci banque yi di dundee, di tabax di dundee, di leb ci banque yi di dundee, di yooyu moom dafa xaraam. Ki koy signé, ki koy leb, ñoom ñëpp bokk at. Am na sax borom xam-xam yoo xam ne dañoo taral ne kii di ki fay ménage sax ci la bokk, ki fay garde sax ci la bokk. Am na xam borom xam-xam yu taral ba foofu noonu. Mais daal bàyyi leen di signé ci banque yi, ndax du signé ay nit ñu yeewu sol ay costume cravate, dugg ci ay auto climatisé, wàcc dugg ci ay bureau yu climatisé, di signé ay intérêt usuraire muy riba. Loolu ku ci dee wana onze billahi da lay sànq yomal xeam, ndax bokk na ci juróom-ñaari bàkkaar yooyu. Ndax leer na? Ak lekk alalu njirim. Ndax leer na? Kon dem leen ngeen topp texte islam bi, mooy alxuraan ak sunna ci déggunu saxaaba yi. Lépp lu ñu sos ci ginnaaw yonent bi nga xam ne amuleen ci ndigalu Yàlla ak yonentam, bu leen ko waxee ngeen xool fa la ko yonent bi jàngalee.
Wala fan la yonent bi jàngale. Bu ñu leen waxee naan non, dafa rafet ndax dafa ñaaw, bidaa bu rafet amul, ndax kullu muhdasin la yonent bi wax, kullu muhdasin bidaa, kullu bidatin dalaala wa kullu dalaala fi naar. Bidaa bu rafet amul, ndax bu ngeen xool gàmmu mu njëkkoon dañ ne bidaa bu rafet la, ñu dem ba ci biir ñu ne non non, sunna la, ndax yonent bi wooroon na lundi. Demaat ba ci biir ne farata la, ndax Yàlla wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon ñoom xam sax fu ñuy taxaw, te anniversaire la, anniversaire jullit du ko féete. Man amul droit féete ko, samay doom amuñu droit féete ko, ba ma koy féetal yonent bi. Anniversaire mi ngi bàyyi ko ci yéeféer yi, ay fatimite, ay chia, roye ko ci yéeféer yi, di ko defal yonent bi, ngeen topp leen ci loolu. Kon bàyyi leen topp loo xam ne am na ci ndigal bu xam ne jóge na seen borom, wala ndigal boo xam ne jóge na ci yonent bi. Ndigal yi ci Yàlla lay jóge, yonent bi jàngale ko. Loo amul ndigalu Yàlla, yonent bi jàngale ko, war leen ko def ci diine, ndax loolu mooy bidaa, te bidaa réer la, te réer safara la jëme nit ñi. Ndax yonent bi nee na yawmal xiyaam dañu andi groupe nit yoo xam ne dañu am ay trace su jàpp, trace seen kanam bi di am lumière, seen loxo yi am lumière, li nga fa bàyyi mooy jàpp. Ñu bëgg naan ci kaw sara ndax dafa tàng, ñu bëgg naan ci kaw sar, malaaka yi téye leen, mu jóg ne leen: "Ah, ñii kat si man lañ bokk, bàyyi leen leen ñu naan." Malaaka yi ne: "Déedéet, ñii kat xamoo dañu nekkoon doon sos sa ginnaaw." Yonent bi ne: "Ah, ginnaaw dañu doon sos sama ginnaaw, man bi nekkee seen biir xamoon naa li xew, mais dépp ma jógee seen biir, Yàlla mooy téeme bépp mbir, kon nañ ma sori, nañ ma sori." Kon ku yonent bi ne sori ma yowmal xiyaam, am nga problème. Kon bàyyi leen bidaa, bidaa baaxul, bidaa réer la, te yoonu tarixa yëpp tarixa réer la, ndax tarixa yi benn amul ci jamono yonent bi, benn tarixa amul woon bi yonent bi dund, te ne woon na leen ay ma yoon yu bëri yu am, mais bu boobaa da ngeen ngànk sama sunna, bu leen topp, bu leen topp yoon yooyu. Yàlla tam tere na ko ci Alxuraan, nee na bu leen topp yeneen yoon yi, topp leen yoonu njub. Am na yeneen yoon yu ñëw, bu leen ko topp, mooy yoon yi ngeen gis fii Sénégal ak feneen dëkk yi, ndax yoon yi yemul fii, am na yeneen dëkk ay yoon yu bëri. Kon yooyu yëpp safara la jëm ba mu des benn, mooy Alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi, mooy jamaal xaq, mooy ñi nga xam ne leen tere, di leen digal ngeen dem julli, di leen tere ngeen di feccax way di tëgg ay laa ilaaha illallaah faal, ay laa ilaaha illallaah barxama, ay laa ilaaha illallaah bay laay, ay laa ilaaha illallaah leneen, ay yuuxu si jàkka yi, Allah Allah, yëpp amul woon si jamono yonent bi. Lii amul woon jamono yonent bi nag mooy bidaa yi. Lii ku si dee, bu si dee wana uuzu billaahi, ah, du baax de. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla encore une fois, kenn dem topp Alxuraan sunna ci déggunu saxaaba yi, loolu la fi yonent bi bàyyi. Ngeen génn si yoonu sànkute yi nga xam ne ay nit a ko sax sosoon, dañoo juumoon, ngeen ñaanal leen njéggal, ngeen fexe génn si, ndax ngeen gis si sunna yëpp si tarixa yooyu lañu nekkoon. Tarixa yi ngeen gis nii, sunna ak lu sunna yi ngeen gis nii, ñi ngeen di gis yëpp ñu naan ay ñoo leen sunna, ñoo leen sunna, Yàlla moo leen gindi, ndax Yàlla moo leen yonent bi: "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashaa'u." Ne yonent bi, yow du ku la neex rek mu jub, ndax bu la neexoon kon sa papa Abu Talib jub dem àjjana, mais wax la nga wax laa ilaaha illallaah ba sonn, waa Màkka ne ko daf la bëgg bàyyiloo sa diina papa, moo ko wax mu njëkk a wax nar a dem safara. Yonent bi nee na mu nar a gën a sedd la safara, ndax dañ koy solo ay dàll yu baax yu baxal yuur bi. Kon bidaa réer la, réer safara jëme ñi ni. Ku réer nekk dañ koy ñaanal Yàlla jéggal, xam ne mag ñi dañoo bëggoon jàngale, mais fi ñu jàllale seen jàngale moo baaxul, mooy si ay yoon ñun sos jigéen yoon fu mujjee. Sëñ Tuubaa tey ku ko yeewoon tey ne ko am na benn jigéen bu nekk sa yoon wi, ñu koy wax Aïda Diallo, ma ngay woote, day teg ay greffage, xamul xaala xamul xiila, ma ngay woote, ay mbooloo topp ko, muy tëgg ak fecc xa way, dina lu amul. Mais gis nga li moo tax sos baaxul, ndax booy sos di nga xam fu muy tàmbalee, mais doo xam fu muy jeexee. Sëñ Tuubaa ko waxoon tey nag si yoon wi am na ay yàlla yàlla yu taxaw di saaga aaya yi, naan la ay dul julli du dëgg, woor du dëgg, nat azakaat du dëgg, Sëñ Tuubaa dina la du dëgg. Sëñ Tuubaa ku ko yeewoon tey ne ko sa yoon bi am na ay kuréel kuréel yoo xam ne duñ julli, duñu woor, ñoom nee nañ dañuy joxe lekk, dañuy mandu, dañuy jox ko ci tali, dañuy jox ay café Touba, sol ay yére yu nuroo, di sonal nit ñi, te jaamu Yàlla def ay rasa, kenn xamul nuroo. Ñu ne ko sa yoon bi la am, dina ne loolu amul sama yoon bi, ndax moom bu muy sos yoon bi dafa ne woon na ngeen jaamu Yàlla, ngeen jàngal Alxuraan, maanaam ngeen liggéey te ngeen topp yonent bi. Ñeent yi la waxoon, te ñeent yi léegi 95 ans nga sax biir ay bay toll fa am, bàyyi julli, bàyyi woor, saaga ay yàlla yi. Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, Sëñ Tuubaa mooy yonent bi, ñu kenn xamul la ñuy dégg, bàyyi Cheikh Fall mooy yonent bi, lu ne yéen koy wax. Màggal yi dul jeex nekk, ndax Cheikh Bara Ndiaye sax am na màggal léegi, màggal Daaru Njaay. Dem ngeen ba am ci yoonu Sëñ Tuubaa màggal Daaru Njaay, màggal Daaru Xuddoos, Daaru Rahman, Daaru la, Daaru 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 ba kaña. Gàmmu itam pare, gàmmu Piir, gàmmu Njaasaan, gàmmu yii yëpp amoon ci jamono yonent bi. Yii ay bidaa la, ay réer la. Ngeen jàpp ne diine la, mu gën a leen julli ak woor, ndax dañ ci gis ay mbooloo yoo xam ne duñ julli, duñu woor, mais événement yi bu jotee dañu sonn si. Mbooloo xale ngay gis fii Paris fii, bu événement yoo amee gi duñu julli, jàkk jàng à côté, tëgg ak fecc moo leen gën a dem julli ji. Xoolal Yàlla li mu wax si julli, xoolal yonent bi wax si julli. Yonent ba muy dee mi ngi julli, bu yonent ba muy génn àdduna Mënul julli, dafa doon sonn, di feebar, di dem ñëw ba ci bunt bi, mënul def dara, mu ne Aboubacar jiital, dara dee. Ah, yéen ngeen du ngeen julli, ah, tëgg fecc mu la gën a julli, li du caaxaan. Ah, am ngeen imam bu bees léegi. Sama ñoom maam ñoo oote woon tarixa, imam ne ñëwaat na leen, dañu delluwaat ci li fi Yàlla wàcce woon, mooy Alxuraan ak sunna ci déggul saxaaba yi. Kana am ñu delluwaat ñun ñëpp foofu, ñu jaamu Yàlla kennal ko, bàyyi bidaa, bàyyi bokkaale, bàyyi caaxaan nag, teg ci caaxaan. Jullit du caaxaan, jullit du caaxaan, jullit du dem ci ay boîte de nuit di fa nekk ba fajar, jaxasoo ak sàngara si foofu, jigéen ak góor yi jaxasoo, ngeen way sëriñ yi di fecc di way boîte de nuit, sëriñ ngeen way. Ku bëgg Sëñ Saliou sa loxo ca kaw, ku bëgg Maodo Malick sa loxo ca kaw, Bamba Bamba Maodo Malick, yooyu ngeen way boîte de nuit di caaxaan, teg sàngara yi. Ba pare ngeen demaat màggal, ngeen demaat gàmmu, teg chicha yi, teg manque yi, teg pion yi, yëpp di dàq ci biir boîte bi, di nekk ak seytaane yi ci biir. Ñoom ñooy xëyaat demaat dem màggal, demaat dem gàmmu. Bara nekk ak TikTok naan sunu mag ñi, sunu mag ñi, seen compte yéen ñëpp naan sunu mag ñi, sunu mag ñi. Ku fa dugg nag génne kii toppul mag ñi. Yéen ñi fi taxaw naan Maodo Malick, def ay photo profil Maodo Malick yëpp, ku dugg seen biir profil gis ne lii Maodo Malick bu nekk ci woon. Ay caaxaan ngeen nekkee, feccax way ngeen nekkee, musique da ngeen ko daganal. Ndax Messi Mansour, Youssou Ndour dem na ci moom léegi ko mu yedd ko ci musique, mu naan ko déglu naa xaalis, déglu naa bii, déglu naa bële, dabbee ba ma dàq sa way, te mooy xalif général. Am na beneen cheikh bu demoon fële ci kër Youssou Ndour, mu am décès, léegi ko mu jaale ko, xamal ko ne musique baaxul, mu naan ko musique ak zikar mooy dindi stress ci réew mi. Li lay jël micro yi ñëpp di dégg, mu ne ko musique mooy dindi stress, te musique Yàlla wàcc musique, aaya ci musique. Wa mina naasi man yashtari lahwal hadis li yudilla an sabilillahi. Am na si nit ñoo xam ne dañuy jënd ay discours yu plaisant di réeral ñu ne si yoonu Yàlla, yow nga ne mooy dindi stress. Ngeen jël sabar yi def ko si diine Yàlla gi di tëgg rek, laa ilaaha illallaah Faal, laa ilaaha illallaah Barxama, laa ilaaha illallaah Bàyyi Laay mooy yonent bi, laa ilaaha illallaah, ngeen xamul. Jagal leen Yàlla. Tarixa du diine. Bu leen waxee ne ngeen naan bàyyi leen sunu mag ñi, bàyyi leen sunu mag ñi, sauvé leen leen bëgg, sauvé leen. Xam nga dama leen sauvé, mu leen sauvé leen mooy, xam nga mooy fexe leen safara. Ndax nekk si branche bi jub, branche bi jub mooy jamal xaq, mooy mbooloo dëgg bi. Mbooloo dëgg nekk kenn bàyyi si julli. Da ngeen mos a gis ahlu sunna bu ne man du ma julli, wala ahlu sunna bu ñëw taxaw naan man yonent la, wala ahlu sunna bi dem si njabarkat, wala bi dem seetkat, wala bi dem soirée. Man du ma nekk si li sunna bu ne da ngeen ma gis ma dem soirée, da ngeen dem business, da ngeen gis ma business. Te business am na ba léegi France, Paris mi ngi am business ba léegi. Ragal Yàlla moo tax ma bàyyi ko. Boîte de nuit, ragal Yàlla moo tax ma bàyyi ko. Jaxasoo ba jaxasoo jigéen ñi, ragal Yàlla moo tax ma bàyyi ko. Ragal Yàlla ba ragal Yàlla moo tax ma dem topp sunna. Yàlla jubal leen, mu leen la mooy dëgg, ngeen dem topp sunna. Moo gën bu ñu wax naan lii bokkaale la, lii dafa xaraam, ngeen naan ma ni nga meloon démb, ni nga meloon barki démb, ni ma meloon barki démb, tey ni ma mel tey ngeen xool. Ndax Yàlla wax na si Alxuraan mu ne bu jaam bi tuubee ma jéggal ko ay bakkaaram yépp, soppil ko, def ko ay yiw. Yéen fu mu nekk ni sama bakkaar yi mu bare bare bare, ku doon ay yiw, bu nekk ay yiw fu ma jëm? Ah, loolu neexul. Léegi dama ut xaalis, utuma xaalis, utuma jigéen. Loolu moo tax ngeen di sonn. Xaalis ak jigéen moo tax ngeen di sonn. Bépp nit góor, xaalis ak jigéen moo tax muy sonn. Te ñaar yëpp laa woon ginnaaw. Wan naa xaalis ginnaaw, wan naa jigéen ginnaaw. Waa pare xam na si dara. Utatuma dërëm, toppatuma kenn, kenn toppatuma. Chaque jour maa ngi fi naan leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, lii bidaa la, lii bokkaale la, moytu leen lii, jege leen lii, sor leen na le. Ndax leer na. Xam leen ne lu tax Yàlla def ma nii nag ma nekk seen biir. Ndax Yàlla du def lu mu def du neen. Ndax sunu mag ñi ngeen jàpp ne sunu mag ñi ay waliyu lañu, mun na man maay waliyu bi léegi. Ndax Yàlla nee na inna awliya allahu laa xawfun alayhi wala hum yaxzanuun allazina amanu wa kaanu yattaquun. Nee na man samay waliyu, man Yàlla, mooy ñi nga xam ne du ñu ragal ku dul Yàlla. Te man ragaluma ku dul Yàlla nag. Ndax leer na, man du ma dox ba xalaat na ne ay nit dama def dara. Ragaluma ku dul Yàlla, ndax ragaluma dee. Ku ragal dee moo ragal, moo wala ragal leneen, moo ragal Yàlla, moo ragalul Yàlla. Man ragaluma ku dul Yàlla. La ngay xamal léegi nag pour ngeen xam ko, yéen ñëpp laa waxal, ragaluma ku dul Yàlla. Beneen bi mooy day am imaan ak taqwa. Ku am imaan da ngay jaamu Yàlla, maanaam comme ni la ko Yàlla bëggee. Day am ngëm, doo def lu yonent bi jàngalewul. Da ngay sori bidaa, da ngay am ixlaas si jaamu Yàlla, amul, du am bokkaale. Ku am taqwa da ngay bàyyi tere yi te def digle yi li nga si mën, mais tere yi, jox loxo jigéen da nga koy bàyyi, xool yenn xool yi da nga koy bàyyi, seetaan yenn mbir yi, def yëpp benn place yi, dem yenn kii yëpp da nga koy teg fële, sànni sa xaj. Da nga am taqwa.
Xam nga ni Yàlla ngi lay gis. Loo defee lu baax, Yàlla ngi lay gis. Boo defee lu bon, Yàlla ngi lay gis. Kenn mënul nax ñi ni mun ngeen nax ñi ni, mais kenn mënul nax Yàlla. Du moins mun ngeen nax ñi ni naan ay sunna, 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 fekk ne defaloon sunna, Yàlla ngi leen di gis. Bu yàgg bu dee ngeen yaakaar ne dama toog fii rek naan leen way bàyyi leen lii, def leen lee, te maa ngi def leen lu ma neex, da ngeen a xamul. Moo tax dem leen ngeen topp Yàlla. Yàlla nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni. Xoolal lii, image bi, xool leen ngeen lii: almaalu wal banuuna zinatul xayaatu dunia wal baaxiyaatu saalihaatu xayru inda rabbika sawaban wa xayru amalan. Yàlla nee na seen bien yi ak seen doom yi nekk lu dul ay ornement àdduna bu waye di bi. Ornement mooy ay guirlande yu ñuy takk bu feet amee, bu feet bi jeexee ñu tekki ko. Leen seen bien loolu la, loolu leen rool, wante seen jëf yu baax yi mooy des fële ca Yàlla, mooy perdurer. Jëf yu baax nag mooy di yonent bi jàngale, ngeen dem tënku si li mu jàngalewul, ngeen bàyyi ko. Ndax jëf yoo xam ne yonent bi jàngalewu ko, boo koy def da nga ciy sonn rek, mais kenn du ko nangu. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Sunu mbir mi di islam, képp ku ci def loo xam ne bokk ci, dañ la koy delloo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Sunu mbir mi di islam, képp koo xam ne loo xam ne da nga kaa def te amoo ci ndigalu sama ndigal wala ndigalu Yàlla, dañ la koy delloo. Li ngeen def ci diine yépp, amu leen ci ndigalu Yàlla, amu leen ci ndigalu yonent bi, ay ndigalu sëriñ ngeen ci am. Ndax leer na, ndax màggal Touba, sëñ Touba woote ko, sëñ Fallou moo ko woote. Da ngeen xëy rek nañu sëñ Touba nee na fu waaye nekk dama sant la Yàlla. Fan la ko waxee? Fan la ko waxee? Sëñ Lamine Diop Dagana nee na loolu may wax. Sëñ Touba wax, sëñ Touba nee na samay kiraam mooy sama bindu loxo, te bindu loxo mi gis nañ si ay njuumte yu bari. Kaay chaque jour ñu toog ci TikTok bi leeral ko. Yaakaar ngeen ni sëñ Touba juumul te sëñ Touba.
Léegi Kali, défi laa lancé imam ak képp kuy tudd waxaa bi di saaga sëriñ yi. Défi laa la wax, défi laa ko lancé. Na ma indil benn page, benn page fu Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu waxee salaatul fatiha moo gën alquran. Défi laa ko lancé. Léegi déglul ma li may wax ci Jawahirul Maani, téere bi nga xam ne Cheikh Tidiane moo ko bind, yaani moo dicté ki ko bind muy Seydi Alin Harazimi. Cheikh Tidiane dafa ne biñ koy laaj, qaala summa qaala radiyallahu anhu: alkalaamu ala tafdilu bayna salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa bayna tilawati alquran. Dañoo laaj ci Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ci alquran ak salaatul fatiha ban moo ci gën, wala ak salaatu ala nabi ban moo ci gën. Cheikh Tidiane ne: amma tafdilul quran ala jamiil kalaami min al adkaari wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa gayri min al kalaami fa amrun waadihun min alchamsi. Cheikh Tidiane mu ne alquranul karim ni mu gënee leneen lu dul alquranul karim, loolu dafa leer nañ comme ni jant bi leeree, c'est-à-dire dafa leer nañ ba jarut kii mu indi ci ay explication. Mu ne: kama huwa maalumun fi istiqraaqi alshar'i wa usulihi, shahidat bihi al athaaru sahiha wa tafdiluhu min haythiyatayni: alhaysiyatu al ula kawnuhu kalaami dhati al muqaddasati al muttasifati bil azamati wal jalal. Mu ne Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu mu ne alquranul karim ni mu gënee beneen wax bu dul alquran, moo xam salaatu ala nabi la, salaatul fatih ci lay bokk, moo xam beneen wérd bi ñuy wérd. Mu ne alquran ni mu ko gënee dafa leer naññ comme ni jant bi leeree. Mu ne la preuve mooy asaar, mooy xadis yu wér, xadis yu wér yi nga xam ne yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam ak asar yi ñu am ci nit ñu baax ñi. Mu ne alquran dafa gën. Mun nañ ci joxe ñaari explication ci exemple mooy moom dafa am benn kiif kawnuhu kalaami zaati al muqaddasati al muttasifati bil azamati wal jalali. Alquran karim dafa bokk ci melokaanu Yàlla yi. Alquran sifatun min sifatillahi tabaraka wa taala. Mu ne ko loolu rek tax na duñu jël Bu ma dagg, bu ma dagg.
Ba Da nga laajte pour salaatu fatihi. Xaaral ñu yëgal baylo, baylo. Eh Kali, da nga muté moo tax quoi, mënu ma bind, da nga muté Kali. Da nga muté, dindi muté bi nga jégal baylo. Wani Jawaarul Maani wala ban page ko kii waxee.
Nga tëj micro.
Da nga yëgal baylo bu wani Jawaarul Maani fi nga Cheikh Tidiane waxee. Yëgal baylo, da nga muté quoi.
Yëgalal baylo, défi la lancé.
Waaw, da nga lancé défi. Xaaral ñu yëgal baylo, xaaral ñu yëgal baylo, mu yëgal téere bi.
Léegi baylo, baylo na yëg. Bu la neexee Ahmed Lo sax wala Bor Kebe bu yëg.
Non, bay amee lu léegi baylo rek mu ne la duma yow xamoo dara.
Waa léegi déglu, léegi en attendant baylo.
Kali, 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 yëgalal baylo Kali.
Waa d'accord.
Kali.
Balaa baylo.
Eh xaaral, defal ndànk.
Déglul, déglul.
Noppi, defal ndànk, defal ndànk, yaa ngi lëntal rek, defal ndànk.
Kali, na tëj micro, s'il vous plaît.
Kaliphone.
Na tëj micro, s'il vous plaît. Dafa tuumaal suñu mag ñi. Dinaa layal Cheikhul Khadim, dinaa layal Alaaji Malick Si, dinaa layal.
Non, du yëgalal Baylo, Baylo boo yor téere bi, téere bi yëgalal Baylo, yëgalal Baylo mu yor téere bi muy laajte.
Voilà, ma àggali Kali balaa muy ñëw. Cheikh Tidiane mu ne benn wajhu bu njëkk bi, voilà, Cheikh Tidiane mu ne benn wajhu bu njëkk bi, Alquran tax na li tax mu gën sax mooy parce que melokaan la ci mel la Yàlla tabaraka wa taala. Loolu mooy Alquran sifatun min sifatillahi tabaraka wa taala. Mu ne ci loolu nag, wa fi hadihi l martabati laa yuwazinuhu kalaamun. Lii rek tax na duñ ko méngale wax naan salaatu bii moo gën Alquran wala déedéet, waxut loolu. Mu ne wal xaysiyatu thaniyati, beneen côté biñ ko mën a expliquer ci Alquran moo gën lépp lu dul Alquran, maa dalla alayhi min al ulumi wal maarifi wa mahasini al adabi wa turuqi al huda wa makarimi al axlaaqi wal ahkaami al ilahiyati wal awsaafi al aliyati allati yattasif biha illa rabbaniyuuna, fa huwa fi hadihi al martaba aydan laa yuwazinuhu kalaamun fi l adillati ala hadihi al umur. Mu ne explication ñaareel bi itam, Alquran nga xam ne ci la ñu xamee sharia, ci la ñu xamee lu baax ak lu bon, ci la ñu xamee lu dagan ak lu xaraam. Lii tamit tax na duñu méngale Alquran ak beneen wax. Ci beneen page biñ ko ne Alquran loo ci xam, dafa ne Alquranu afdalu zikri, Alquran moo gën lépp lu nit di tuddee Yàlla. Lii mooy boo demee ci Jawaahirul Maani ci juzu bu njëkk bi safa kali, dama lay jox ni, dama lay jox tomu téere, dama lay jox turu téere bi, jox la tom bi, jox la page bi. Soo demee ci juzu 1 bi, ci page Jawaahirul Maani 339, dafa ne Alquran afdalu zikri. Kon lii Cheikh Tidiane moo tuddal ci làmmiñu bopp mu ne Alquran moo gën lépp lu ñuy tuddee Yàlla, Alquran moo ci gën. Léegi kali, défi la lancé képp kuy saaga mag, mooy wahabiste yi, képp kuy saaga mag, lancé naa la défi nga indil ma benn page wala benn baat fu Cheikh Tidiane radiyallahu taala waxee ni Alquran salaatul fatiha moo ko gën, moo ko gën. Lii lancé naa def bépp benn wahabi. Léegi nag bu fekkee li ñuy wax ni Alquranul karim salaat, léegi kali xoolal ñoom ki ñu topp, ki ñuy tuddee Cheikhul Islam Ibnu Taymiyyah al Harrani. Déglul ma wax la wax yu garaaw yi muy wax. Ñoom bu fekkee wax bu garaaw rek moo leen jaaxal, déglul ma tegal ko waxu sëriñam. Ñoom ki ñuy tuddee Cheikhul Islam ne moo raw ci sunna, dafa wax ci benn téere bu ñuy wax Majmul Fatawa. Dafa wax ci téere boobu mu ne nit bu fekkee waajuram, yaani dafa nekk exemple, xam nga ñoom dañoo gëm ne ñun ay yéeféer lañu, ñun tijaan yi ak murit yi, xaadir, xam nga dañoo gëm ne ñun ay yéeféer lañu. Léegi ñoom dañoo wax ne bu dee dañoo gëm ne ñun ay bokkaale lañu, imaam yi dafay wax ne ñun dañu bokkaale parce que dañu dem ziyaare ji xabru yi. Imaam dafa gëm ne ñun dañu bokkaale.
Mais Kaliphone, da nga muté, da nga muté, mënu.
léegi seen Waaw, mais déglul imam, bul ma coupé, bul ma coupé imam, s'il vous plaît, déglul rek. Sànq dañ doon souffrir di la déglu. Dañ doon
Non, xam naa dafa muté laa, dafa muté, mënu ma bind, da nga jël Baylo, kii dafay wax tiire.
Imaam, yaa ngi si jumbaxu live bi, taal sa vidéo, àdduna di la gis, ngay wax sa micro, ñëpp di la dégg, ngay wax ay waxu muté. Man Bu ma la doon muté, ma bloqué la.
Mais mënoo tontu suuf. Waaye dama muté.
Xëy na am na modérateur bu la muté, mais boo nekk.
Mais yàgg na, waaw, dafa dañuy muté, yàgg na.
Waaw, léegi déglu.
Léegi moom kon moom dafay woote waxu téere, xoolal.
Léegi déglu.
Wala ginnaaw moom day woote waxu téere, na ànd ba yëgal Baylo, mu yëgal téere yi.
Ba di la muté, du ma la yéegal.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, damaa juum.
Yow man ma
Kon dafa am ku ma muté, dafa am ku ma muté.
Sa micro man après ma muté.
Waaw, d'accord, dafa am ku ma muté, léegi dindi ko, dafa am ku ma muté.
Ba di téye sa loxo, damay tëj sa gémmiñ, tëj sa kanam, kon xam nga ne loolu àndul.
Waaw, dëgg la, mais léegi yëgalal Baylo, dafa laaj ay téere, dafay défier, dafay défier.
Tuubal.
Waaw, tuub.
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 Léegi ban modérateur moom muté imam?
Waaw, léegi yëgalal Baylo, Baylo, Baylo.
Léegi tëj sa micro, kii wax sànq ba léegi yaa ngi wax plus de.
Non, man damay wàcc, bàyyi ko Baylo, man damay wàcc.
May ma tuuti.
Man damay wàcc, bàyyi ko Baylo.
Dégguma la fu ne ni aw ma retour. Tëjal sa micro. Ba Mohamed bi dese na 2 minutes, bu waxee ma ne ko salaamaaleykum, après nga daal di am 5 minutes, il est 4 heures, ma dem nga dem.
Non, Baylo moo koy tontu, Baylo moo koy tontu, dafay lëntal fu mu nekk nii.
Fa ngi commentaire naan Kali wàccee ko, Kali wàccee ko, mais il faut nga respecter tamit kër gi.
Waaye Kali, d'accord, mais jëlal Baylo, xanaa déggoo ma.
Mais il faut ngay respecter.
Mais kii lëntal day lëntal, jëlal Baylo.
Xaaral ma xool lan la wax, man dégguma retour bi.
Non.
Loo wax nga ni?
Ma ne jëlal Baylo, Baylo ngay jël, man wàcc, man ma wàcc. Ñoom ñaar ñooy waxtaan, ñoom ñaar moo ko Baylo.
Waa, déglul ma.
Parce que dafay laaj ay téere, moom day laaj ay téere Baylo.
Léegi Kali, waxuma la Baylo de, Baylo fukki xelam xalaatu jeeg fii naan day wax ak maam. Imaam moo ñeme dof dof lu rek naan ay jëlal Baylo. Xam nga ni Baylo du groupe wat du fenn fu may fekk Baylo bu fay toog naan day wax ak man. Lancé naa défi, waxuma la Baylo, Ahmed Lo laa la wax, Omar Sall moo koo yaakaar ci yéen, lancé naa ko défi. Lépp lu may wax ci téere laa koy teg. Du ma ñu nekk fi naan boo saagaa suñu sëriñ damay mer, bul saaga suñu sëriñ, déedéet. Dama lay woon ne waxoo dëgg ci téere ba pare door a ñëw yow ci wàllu xel. Léegi kali déglul kii, ñoom ki ñu gëm, ki ñu tuddee si Cheikhul Islam, li mu gëm moom. Bu fekkee da nga am waajur buy wax ni au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, da nga am droit rey ko. Lii lañu gëm ñoom, parce que ñoom imaam mii dafa jàpp ñun dañu bokkaale. Kon képp ku am pap boo xam ne sofiyanke la, yow da nga ko war a rey, da nga ko am droit, da nga war a am droit rey ko. Déglu rek, jaru ngay tee si gémmiñ. Téere bu tudd Majmuul Fatawa, kali Majmuul Fatawa, juzu 14, safa 478, dafa ne wa bil walidayni ihsaanan, muy firi benn aaya li Yàlla wax ne na ngeen rafetal jëmale ci seen wayjur. Mu ne fa haada fihi taqyidun, fa inna al walida ida daa al walad ila shirk laysa lahu an yutiahu, bal lahu an yamurahu wa yanhaahu, wa hadha al amru wa nahyu lil walidi huwa min al ihsaani ilayhi. Mu ne bu fekkee Yàlla dafa ne da nga rafetal jëmale ci say wayjur, loolu nag dafa am précision, dafa am lu ñu ciy préciser, dafa am tënk bu ci nekk. Tënk boobu mooy bu fekkee ni yow sa wayjur daf lay woo ci bokkaale Yàlla, bul ko ci topp. Loolu dëgg la, d'accord nañ ci. Mu ne li la war yow ku doom bi booy nga laaye biir sa wayjur, nga conseillé ko ne ko bàyyil bokkaale, nga yedd ko, nga tere ko bokkaale bi. Mu teg ci ni wa ida kaana mushrikan jaaza lil waladi qatluhu. Bu fekkee sa wayjur nag bokkaale kat la, dafa dagan nga rey ko. Bu dee sa wayjur bokkaale, dafa dagan nga rey ko. Kon imaam yi bu fekkee wayjuram sofiyanke lañu, dañoo gëm Cheikh Tidiane wala ñooñu, dafa dagan mu dem rendi ay wayjuram moom. Lii la seen sëriñ gëm. Bu fekkee da nga am yow jullit bu tuub, sa yaay wala sa papa nekk ci ba léegi ci au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, yow dafay dagan nga dem nga rendi leen, nga rey leen. Lii la wax: wa ida kaana mushrikan jaaza lil waladi qatluhu. Lii la Ibnu Taymiyat al Harrani wax. Léegi kaliman dama lay ñaan ngir Yàlla, fu imaam ñëwatee def ma signe, parce que li imaam wax, li ma ci noté dafa bëri lool te mu uuteeg li nekk ci seen téere sëriñ ñoom ci seen bopp. Incha Allah dafa mel ni yaa ngi bëgg a tàggatoo.
Waa léegi ba Amady, ku dul julli ndax jullit la? Ku dul julli, ku bàyyi julli daf si am jagle ndax jullit la?
Déglul, déglul, déglul.
Non, tontul, tontul, tontul.
Bàyyi julli li ci Sëriñ Tuubaa wax.
Ma ne ku bàyyi julli nee na si am jagle ndax jullit la.
Li bàyyi julli, sama position mooy li Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu wax.
Mooy lan?
Kenn waru ko bàyyi. Ku ko bàyyi.
Waaw.
Kenn war ko bàyyi, kenn amul
Ku ko bàyyi lan la? Ku ko bàyyi lan la?
Kenn amul droit pour bàyyi ko. Dafa ni
Ku ko bàyyi lan la? Yoon lan la? Ku bàyyi julli lan la?
Déglu rek. Ku ko bàyyi dafay am ñaari àtte.
Ah.
Su doo def waa, déglul, déglul ma wax li Serigne Touba wax. Serigne Touba dafa ne ku bàyyi julli dafa am ñaari position yuñ ciy am.
Non, ki ko bàyyi dafa am jagle, daf si am jagle.
Déglul wax yow, déglul wax yow.
Yow dañ ko ko teggil, dañ ko ko teggil.
Tëjal sa gémmiñ nga déglu. Yow, quel est ton problème? Ban problème nga am?
Waaw, looy mer? Waxal, tontu rek. Julli la laaj, julli.
Mais Déglul, boo déglul naka laay waxee?
Ginnaaw julli nga kañ, waxal ku bàyyi julli lan la.
Déglul ma wax.
Léegi waxal xadis bi, al ahdu lazi baynana wa baynahum al salaat. Bu laaj sëñ Xadim, waxal yonent bi la wax, yonent bi lu mu si wax. Waxuma sëñ Xadim lu mu si wax, yonent bi la wax. Waxuma sëñ Bamba lu mu si wax, yonent bi la si wax. Al ahdu lazi baynahum wa baynana al salaat, fa man tarakaha faqad kafara aw ashraka. Waxal, firi ko, firi ko.
Doo déglu rek.
Lan la yonent bi wax si ku bàyyi julli?
Sa gémmiñ, tëjal sa gémmiñ rek, man dinaa leeral.
Non, bu ma waxal benn sëñ Xadim, dama ne lan la si yonent bi wax, yonent bi.
Doo déglu ngir Yàlla.
Al ahdu lazi baynana wa baynahum al salaat, fa man tarakaha faqad kafara aw ashraka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li dox suñu diggante ak yéeféer mooy julli. Ku bàyyi julli yéeféer nga. Dëgg wala dëgg?
Tëjal sa micro, li nga fi wax lu dul dëgg yëpp, tëjal sa micro.
Ndax loolu dëgg loolu dëgg? Waa, tontul.
Tëjal sa micro nga déglu, tuub te tuub, déglul, déglul. Serigne Touba dafa ne ku bàyyi julli, ñaari mbir la ci boroom xam-xam fuqaha yi wax, sukkandikoo ko ci ay ahadis yu bari. Mooy benn bi, dañ koy laaj ndax daf ko bàyyi ngir weddi, jàpp ni waru ko, su boobaa dañ naan dafa weddi lislaam. Beneen bi mooy jàpp ni war na de, mais moom defu ko, su boobaa dañ koy tuubloo, bu bañee ñu rey ko. Lii la Cheikhul Xadim radiyallahu
Waaye kii na daf si am jagle, kii na daf si am jagle, kii wax daf si am jagle.
Tuug, tuug, tuug.
Waaye kii woote wa yonent ginnaaw yonent bi, kii woote wa yonent ak Mahdi, kii woote wa yonent ak Mahdi ginnaaw yonent bi, kooku lan la? Jullit wala yéeféer?
Déglul, déglul, man du yaa may forcer li may wax. Du yow yaa may forcer.
Question la dama lay posé.
Waa, déglul, boo posé
Kii woote wa yonent ginnaaw yonent bi ak Mahdi, kooku lan la?
Da ngay déglu, boo posé question da ngay déglu.
Waaw, déglu.
Micro bi ngir Yàlla. Julli, li ci Cheikh Tidiane wax laa ci gëm, lu ci Cheikh Ibrahima Niass wax laa ci gëm, li ci Mamadou wax laa ci gëm, li ci
Mooy ku ko bàyyi yéeféer la, d'accord. Mooy Baye Fall, Baye Fall ay yéeféer lañu, mooy Baye Fall ay yéeféer lañu, ok.
Bul ma wax loolu ma
Léegi maanaam léegi ku woote wa yonent ginnaaw yonent bi.
Bul ma wax loolu ma waxul.
Waaye léegi ku woote wa yonent bi ginnaaw yonent bi lan la?
Déglul. Waaw, da boo posé question da ngay
Mooy Laayeen li ñuy woote, ndax jullit la wala yéeféer?
Yaa ilaahi.
Waaw, tontu ma lay tontu, déglul, tontul.
Imam, déglu ko 2 minutes tam, après nga ñëw.
Waaw, na tontu question bi, tontul ku bàyyi ku woote woo yoon ginnaaw yonent bi ak Mahdi.
Waaw, da ngay déglu. Man sa yëfu féministe yooyu di ma jéem a jaxase ak Baye Fall ak Laay ne kii woo ci man li ma gëm, man loolu laay wax. Li Cheikhul Khadim wax laa gëm ginnaaw yonentu. Léegi nag mu des ndax laayee nii wala maam Limaamu Laay moo la wax ni moom yonentu la, loolu beneen masala la. Peut-être kali danañ may temps ñu développé ci li Cheikhul Khadim wax, Cheikh am Baye Niass wax ko, Limaamu Laay gëm ko, loolu laa gëm. Mooy yonentu bi moom ginnaaw yonentu Yàlla Muhammad la des, fa la jeexee, loolu laa gëm. Léegi nag mu des ndax Seydina Limaamu moom dafa wax ni yonentu la wala yéen yaa leen ci am déggin bu bon, loolu beneen masala dinañ ko ubbil. Wàllu julli li ci Cheikh Tidiane wax, yonent bi wax ko, Cheikhul Khadim wax ko, loolu laa ci gëm. Jullit amul droit bàyyi ko. Léegi nag am maa nit dina am jagle ba ñu wàcceel ko ko, loolu itam beneen masala la. Soo bëggee ñu développé ci. Li ma wax dafa leer, doo ma jaxase kenn, lépp lu mu bëgg wax loolu laay wax. Ñaareel bi mooy, waa xaaral xaaral, ñaareel bi mooy Non, dafa lu ma taa.
2 minutes jeex na, 2 minutes jeex na.
Léegi ñaareel bi mooy topp sëriñ ci boppam. Yàlla moo wax ci Alquranu Karim, yaa ay wabtaxu ilayhil wasila.
Du nit, du nit wasila, du nit, ay jëf la. Wasila wallahi du nit. Maa ngi giñ ci Yàlla tam wuru si loxoom. Wallahi suma wallahi billahi wallahi wa tallaahi, wasifa du nit, wallahi wasifa ay jëf la, ay jëf. Wallahi mooy jëf yi lay jegaloo sa borom, mais du nit. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, da ngay naxaate. Sañoo sax wax ne ku woote yoon ginnaaw yonent bi yéeféer la, te Yàlla moo ko wax. Nga bañ a dëggal waxu Yàlla. Yàlla moo wax mu ne: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin. Sëñ Baye Laay ñëw taxaw ne man maa weexoon démb maak maa doon Muhammad, maa ñëwaat Sénégal ñuul nekkaat Muhammad. Baye Laay ne sama doom mooy Isa ibn Mariama, mooy Isa Thiaw. Dem may Baye Laay tuddee waat ne maay Mahdi. Nga ne ñoom bu ndaayeen bu ñu waxee Baye Laay ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, Baye Laay mooy rasulullahi, ngay weddi loolu yow. Baye Fall yi ñoom ne du ñu julli parce que dañu leen ko teggil. Cheikh Fall Yàlla oo ba mu ñëw mu ne ko sant ma la julli, sant ma la woor, yow ñu ngi àndal. Bu ne ko defee tam du ma leen fay. Ne ko bankal sa baaraam, Cheikh Fall bank baaraam, mu ne ko mandu moo gën julli, jox lekk moo gën koor, liggéey moo gën jàng. Lii la Baye Fall yi gëm. Yéen ñaseen ngeen gëm ni da ngeen gis Yàlla. Ñaseen da ngeen gëm da ngeen gis Yàlla, da ngeen gëm ni yëpp Yàlla la. Sàgg Njaay nee na Yàlla nit la, Yàlla sant. Ngeen ne Yàlla jurul kenn, moo jur ñëpp. Baye Laay, Baye Ñas ne man maay yonent bi, maay yonent bi ci boppam bi ngeen seet, ma maay yonent bi. Maa jox wilaaya Sëñ Tuubaa, maa jox wilaaya Maodo Malick, ñoom ñëpp maa leen jox wilaaya. Képp ku am wilaaya man Baye Ñas maa la ko jox.
Kali yaa ngi fi, Kali.
Baye Ñas lii la wax. Ngeen gëm ni da ngeen gis Yàlla, yow jiib Yàlla la. Ñun ñëpp ànd doon ay kéeféer. Kii bàyyi julli yéeféer la, ku wax day gis Yàlla, day yëpp Yàlla la, yéeféer la. Kon ki nga may wax xaw ma ko man, ay Ibnu Taymiya, ay li ngay wax ne ay Ibnu Taymiya, xaw ma Ibnu Taymiya tey, xaw ma Ibnu Taymiya suba. Borom xam-xam ahlu sunna la rek, topp ma ko, xaw ma benn téeram. Li ma topp mooy alxuraan ak sunna ci déglu saxaaba yi. Bàyyiwuma julli, bàyyiwuma woor, gi oote ma yonent, gëwuma ko oote wa yonent, bokkaale ma Yàlla ci ay bàmmeel comme neen koy defee. Bidaawuma sama diine, du ma ci gàmmu, du ma ci màggal, dama ko daan def nag, bàyyi naa ko ndax bidaa la ak islam. Doo ngeen nekkee yéen Sénégalais lañ wax. Ibnu Taymiya xamuñu ko, xawma ko. Bi may dugg si islam, di dugg sunna, di tuub, xawma Ibnu Taymiya. Ba tey di musuma leen tiiral Ibnu Taymiya. Kon kooku taxul man doon ma nekk si ma nekk nii. Yàlla moom jubal, teg ma si yoonu dëgg, ma bàyyi caaxaan, bàyyi musique, bàyyi jox loxo jigéen, bàyyi dem si ay màggal, ay gàmmu, ngeen di bokkale Yàlla, di oote waay yonent, ay gis Yàlla yëpp Yàlla nan Ibnu Taymiya ku Ibnu Taymiya.
Kali, ngir Yàlla doo ma tëjal micro.
Ibnu Taymiya Yàlla yónniwu ko, dafay juum.
Kali, doo ma tëjal
comme seen sëriñ ñuy juum.
Sëñ Ba, may ko tuuti mu wax, sànq ba léegi yaa ngi wax, may ko tuuti mu wax.
Non, mooy wax sànq ba léegi de.
Tëjal sa micro, sëñ Ba.
Yéen nekk di bokkale Yàlla naan ay Ibnu Taymiya. Yéen bokkale ñu koy gis Sénégal, ngeen oote yonent Sénégal ñu koy gis, ngeen wax ay wax Ibnu Taymiya. Sénégal lañ am Ibnu Taymiya, bokkale katu Yàlla yi nekk Sénégal. Ngeen ne ay ñeseen ngeen nekk naan yi Baye Laay mooy yonent bi, Baye Laay mooy yonent bi. Kii naan Barxaame mooy Yàlla, ay Barxaame. Xanaa ma tegal seen bokkale Yàlla yi ngeen nekkee. Kii naan Seex Tijaan mooy Yàlla, kii naan Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. Ah, ngeen naan ay ngeen wax Ibnu Taymiya. Pour yéen Sénégal yi dañoo dof. Sénégal yi yeewu nañ de. Seen naxaate yi ngeen nekkee, bàyyi leen ko. Dem jàng alxuraan ba pare, jàng alxuraan ba pare, topp ay cubuxaat, topp ay caaxaan, ay Baye Laay, ay yonantu, ay kii naan ma Sëñ Tuubaa mooy Yàlla, moom bu nekkoon Yàlla ko asamaan, nekkaat nit ko suuf. Modou Kara waxul loolu. Modou Kara waxul ne Sëñ Tuubaa moo nekkoon Yàlla ko asamaan, nekkaat nit ko suuf. Ah, ngeen ay xale nekk biir Tuubaa mokkal alxuraan naan Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. Yéen ñaseen ngeen toog naan Cheikh Tidiane mooy Yàlla, déggan ma dal gaar, Cheikh Tidiane mooy Yàlla, dagan gaar, Cheikh Tidiane mooy Yàlla. Ah, li ma diine ñaan na ay Ibn Taymiya ka may Ibn Taymiya, ndax Yàlla Ibn Taymiya la topp wala yonent bi? Damaa xam Ibn Taymiya man. Yow nga xam nga Baye Niass, man xamuma Ibn Taymiya. Xam nga Sëñ Tuubaa, xam nga Baye Laay muy woote.
Yow nga may wax sa waxi dof yi. Man ay téere laa lay wax.
Ay téere lan? Gisuma leen téere yooyu. Alxuraan laay topp ak sunna, alxuraan ak waxu yonent bi laay topp man.
Yéen Du yaa leen wax lépp lu ñu kii dañ koy
waxu Yàlla ak yonentam. yéen waxu ay weddi ngeen topp ay Salaatul Faatiha fa la jógee. Léegi waxu Salaatul Faatiha fa la jógee. Waxal Salaatul Faatiha fa la jógee, Salaatul Faatiha.
Man de boo ma tëjalee sa micro, incha Allah lépp dina
Noppi naa, tontul Salaatul Faatiha fa la jógee.
Léegi bu ma dagg, bu ma dagg.
Waxal wala fa la jógee, waaw.
Voilà, bu ma dagg de, déglu léegi. Salaatul Fatiha ci Yàlla tabaaraka wa taala moo ko xamal ak jaamam. Déglul, Yàlla tabaaraka wa taala moo ko xamal jaamam. Léegi déglul nag sama argument, léegi déglul.
Kan la ko xamal?
Sama argument, déglul.
Ban jaam la ko xamal? Yonent bi?
Da ngay déglu sama argument.
Yàlla kan la yónni woon? Yonent bi wala ban jaam la yónni woon?
Te te te.
Yàlla yonent la yónni woon la kan la yónni woon?
Waa ak dof nag dafa metti. Léegi da ngay déglu, da ngay déglu imam.
Moom déglu ma.
Da ngay déglu.
Kan ban jaam la ko xamal?
Waa déglul, déglul ma xamal, déglul.
Ban jaam la yoon Yàlla xamal bu ku dul yonent bi? Ban jaam la Yàlla xamal ku dul yonent bi? Yàlla kan la yónni woon? Yonent bi la yónni woon wala benn jaamam? Islam kan la si Yàlla yónni woon? Yonent bi jàngale moom ba mu mat, mu dee, ngeen ñëw di andi Salaatul Faatiha, ngeen ne benn jaam la ko xamal. Ban jaam la ko xamal? Yàlla lay xamal si ginnaaw yonent bi.
Boo laajee
Te Yàlla wàcce aaya ne al yawma akmaltu lakum diinakum, diine gi mat na, diine gi mat, du ci dolli, du ci dolli.
Soo laajee dégluwoo sa bëti
Kenn du déglu, dangay wax lu la neex. Diine gu mat lan la si dolli?
Waa déglul, yaa ngi mer de.
Eh, meeru ma, dama ne diine gu mat lan la si dolli?
Waa déglul rek.
Al yawma akmaltu lakum diinakum matul.
Soo ma dégloo dinaa la tontu de.
Ndax diine gi mat na wala matul? Tontu lu bare, ndax diine gi mat na?
Waa déglul.
Ki Yàlla yónni ndax dee na wala deewul?
Waa déglul, waa da ngay déglu.
Du ma déglu, ma tontu noonu la, dama ne da nga tontu. Ngeen ñëw ci tarixa ci diine gi naan Mohamed El Bikri moo wéetal Yàlla 40 ans, Yàlla wàccee salaatul faatiha ci ay lettres jóge asamaan di tàkk. Loolu dëgg la? 40 ans ngay wéetal Yàlla, fa la am? Du lekk, du naan, def dara, toog di wéetal Yàlla 40 ans. Après salaatul faatiha wàcc ay lettres yu tàkk. Cheikh Tidiane di ko def ba mu yàgg mu bàyyi ko. Après nee na yonent bi ñëwaat si moom ne ko: Cheikh, yow sama sët nga, yow kat sama doom, sama sët dëgg-dëgg nga, léegi am salaatul faatiha maa la ko jox loxo loxo ban te dee na.
Voilà.
Ah, ne ko yow moo gën alxuraan six fois.
Cheikh Tidiane radiyallahu
Dafay toll alxuraan six fois. Ah, moo gën bépp jaamu Yàlla.
Cheikh Tidiane radiyallahu taala.
Cheikh Tidiane algérien la, dañ ko dàqee Algérie, mu daw Maroc, daw làqu la, daw làqu, xam nga daw làqu. Cheikh Tidiane ku daw làqu la, dañ ko xam.
mu jox ma
Yaa ngi doon wax sànq Ibn Taymiya. Cheikh Tidiane xamul dara,